Yéeféer yi fexe nañ ba sonn, mënuñ ko fi jëlee. Comme ba Yàlla jëlee yow ak jox ko borom daaru, gaa yi fent nañ ba sonn ngir woy, waaye dañuy sonn, mënuñ ko, dañ nopp, kenn mënu ko. Jeex na, may la genn, Yàlla jël na may ko jox ko Omar ibn Ali, kenn du ko defati. Boo koy def da ngay sonn. Gis naa yaa Allahu yaa na nga ba sonn, sonn rek, sonn rek, mëntu nekkati, jeex na. Déedéet, jeex na, may ko du dikkaat, jeex na, benn may la yow ak di faray. Bi Yàlla jëlee Alxuraan jox ko yonent bi, gaa yi fexe nañ fexe wu ne ngir def lu mel noonu, ñoom noonu yi, waaye surtout digakat yi, soskat yi, naafiq yi, mushrikoon yi, fexe nañ ku ne ngir fexe nañ sax ngir jëm ko sottu. Yàlla ne dafa sori, yéen nigam loolu rek ngeen di lijjanti. Kon fal ya'tu bi hadiisin mislihi in kaanu saadiqiin. Nga ne lii du mujj sax, indi leen lu mel ni wax ji jeex. Ba tey itam boo dee taalibe Alaaji Omar Ndaw, nga ne téere mel ni yow ak amul nit wi dog na ko indi ma lu mel ni moom, fal ya'tu in kaanu saadiqiin, duñ ko indi, dañ tëju ba tas, duñ génn. Gaa yi fa ajasoo ñu lot, mënuñu indi lu mel Alquran. Yàlla mu ne sax loolu dafa sori, man damaa jël 10 saar ne indi leen lu mel ni misaal asar suura, indi leen ko bi asri suura. Am yaquluuna iftaraahu qul fa'tu bi asri suura mislihi muftariyaati. Loolu yaa indi leen asar suura rek, indi leen. Gaa yi lottu, mënuñ ko. Yàlla wad'u man istata'tum min duunillahi in kuntum saadiqiin. Gaa yi lottu. Mu leen kon fi ne indi leen ma benn saar, ni ngeen ne yonent bi li ma ko jox yomb na, indi leen benn saar bi suurati waahid, indi leen benn saar. Wad'u shuhadaakum min duunillahi in kuntum saadiqiin. Gaa yi lottu, mënuñ ko. Yàlla ne qul la in ijtama'atil insu wal jinnu an ya'tu bi mithli haadha al-qur'aan laa ya'tuuna bi mithlihi walaw kaana ba'duhum li ba'din zahiiran. Donte man ñëw naa nga dimbali ma, génne li nga xam, ma génne li ma xam, Cheikh Omar génne li mu xam, Aliou ma génne li mu xam, Yàlla mu ne benn xaraf Alquran moo leen ko dajale. Gaa yi far nopp, xam ne mënutuñ. Waaye ba tey sa maam itam may ngi noonu la de. Waaw waaw, na bàyyi bindi, doomam bindi, sëtam bindi, soo ne ko nii ñi xam ne wax lu mel ni moom te doo amati jeex. Yonent Yàlla Moussa, Moussa, Yàlla da ko wax ne ko yow Moussa, xanaa bëggoo man Yàlla ma gën lay jege sa wax ji, ma gën koo jege sa làmmañ. Xam nga waxal làmmañ jege, ndax ni may waxee yéen ngi ni seen làmmañ. Mu ne xanaa bëgguma sa wax ji ma gën la ko jege que sa làmmañ. Moussa ne ko ankay. Mu ne xanaa bëggoo sa jax-jaxu xol ma gën la ko jege sa xol bi, ndax waswaas lu taxoo la ak xol bi. Am seen waswaas dafa taxoo xol bee tax alxannaas. Mu ne yow Moussa, xanaa bëggoo man Yàlla ma gën lay jege sa ruuxu gi, sa jëmm ji. Yàlla waxaan Moussa ba tey, xanaa bëgg yow Moussa sa bët yi ma gën la ko jege ci leer ngay bët gi di gisee. Moussa ne ko bëgg naa ko yaa Rabbi, yow sama borom. Mu ne ko kon fa aksir mina salaati, bëri la julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, loolu Yàlla wax Moussa. Kon xam nga Yàlla bëgg na yonent bi de. Mu ne ko bëri la julli ci yonent bi, soo bëri la julli ci yonent bi rek lii yëpp nga daje moom. Ba moo saxal ne innahu mahbubun, yonent bi dañ ko bëgg te ku ko bëgg Yàlla bëgg la. Waaw, borom daaru mu ne ku bëgg ko fa war. Muhammadun hubbuhu lil mar'i munhatim, munhatim la wax. Mu ne bëgg yonent bi dafa war, ni ñuy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax boo bëgg yonent bi dara baaxul. Muhammadu nuurun xiffu li insaani. Loolu wax ba tey wax na sax jege ci Yàlla mëntu ne te bëgg yonent bi. Taqarrub li gën a gaaw ci Yàlla mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, moo ci gën. Te màggal gi gën a riche ci nga màggal Yàlla mooy nga bëgg yonent bi. Boo ko bëggee rek lépp dikk, soo ko bëggul dara baaxul. Wa ma min ni'matin lillahi alayna sabiqatun aw lahiqatun min ni'matil hijab. Ndax xam nga lu tax yow sa xam gi amul xéwal bu gën a riche te yaa ngi amee ci leeru Muhammad. Xataa lekk gi sax ak naan gi yaa ngi ko jëlee ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te xéwal yi la Yàlla defal soo rokkee compte mënoo ko lim, ni nga mënoo ko lim nag, te bépp xéwal boo xam ne bàyyi ko na ci Yàlla jëm si yow, xamal ne waasita dañ ko dox si diggante bi ko mooy Muhammad, mooy Ahmadu. Te kooku nandal Alaaji Omar Ndaw. Ba léegi maa ngi ci ki nandal Alaaji Omar Ndaw, dikk gu mu si lim nandal Sëñ Omar Ndaw fa lay tëjee. Su bëggee nga xam ne Sëñ Omar Ndaw lim naan kenn naanul ba ma dikk. Waaw waay, sa waaja sa tur am morom borom daaru kenn. Mu ne Muhammad Ahmadu ma nandal, waaye nag mbindeef la. Basarun laa kal basar bal huwa kal yaaquuti baynal hajar. Nit la waaye du nit comme nit ñi. Basiru la, ibnu Abdullahi la, waaye am na leneen li ne jox moom mu mujj nekk bàyyi Abdullahi. Kon du basiru, basar la, du basar. Basar la, doomi Abdullahi la, du basar moo def bàyyi Abdullahi. Doom bu demee ba jur baayam rek dootul nit. Waaw, doom bis bu demee ba nekkee bàyyi baayam leneen la, waaye bu doon doom kese kese kese, ñu xam mooy doom doom. Waaye bu demee ba doom mujj nekk baay nag leneen la. Comme moom Ibnu Abdullahi la, waaye dafa mujj a nekk ruuhu Abdullahi.
Ibnu Abdullahi basar la, ruuxu Abdullahi nag du basar, mooy jur lépp, mooy awal maa gul yaa saa toujours noonu jabik boobu la. Kon basar la, basar rek basar la ci saayirul malakooti ya, waaye nag ci baati nekkul basar. Seydina Omar ibn Xataab moom lañ tuddee borom daaru. Omar wax na yonent bi ne ko wallahi ya rasulallah ma akalta wala sharibta wala nakahta illa lana ay tasrian lana. Mu ne yonent bi sa lekk gi ak sa naan gi ak denc gi ngay denc soxna lu fa yow fa nga xaajoo lekk mbaa fa nga xaajoo naan, waaye fa nga ko def ngir xamal ñu ne lii dagan na, waaye moo ci soxla. Yonent bi mu ne ko yow doo nit comme nit ñi, bàyyi am soxla leneen, yow si Yàlla nga xaj. Borom daaru taggee na ko yonent bi ba mu yonent bi xelaatam du denc ci Yàlla, xanaa mooy na ko waa kay bi fikrati musaahida jalaalillahi si koo xam yonent bi. Dama jël yonent bi sax, mais am na ci mbindeef yoo xam ne coma yi nga xam ne ay surga yonent bi lañ sax, lekk ak naan ak yooyu dañ ko def ngir misaal nit ñi leen di gis xam ne dagan na, waaye amuñ ci soxla. Déedéet, amuñ ci soxla. Ku yonent bi naan dal doo marati, comme jox lekk doo xiifati. Borom daaru naan na sa naan yu njëkkee, lekk na si lekk yu njëkkee, maratul abadan, xiifatul abadan, jabatul duñ mar abadan, duñ xiif abadan. Boo ma nag lekk naan nooru ilaahi la wax, kenn du ko jéggaani, jeex na. Abu Yazid Bastami moom si comaay yonent bi ci la bokk, mooy surga yi ci la bokk. Surga nag bu ñu ko waxee ni ci yonent bi xasuñ ko, tagg la. Waaw, ndax suñu da woon na Yàlla boole ñaan na ci Yàlla boole ko ci bindaan yonent bi. Kon surga bu ñu ko wax si yonent bi xasuñ la, dañ laa tagg, yàq du mu xillak. Abu Yazid moo ne dama dajee benn xale ci sama wër ga ma wër, ndax moom ku mënoon wër la. Ma ne ko mi man anta, yow foo bayee ko? Xam am ñoo xam ne ma suuf lañ dañ jur rek xam Yàlla. Waaye na ko min xarsaan, man xarsaan laa bayee ko. Ma ne ko fama taamu ko looy lekk? Mu ne ko bisimilah. Waaye ndaw xale bi ne ko man bisimilah lay lekkee, bisimilah. La hawla wala bisimilah ni ko nit di lekkee te mburu yi ne fi, bañ yeeg bonbon yeeg yooyu ne fi. Mu ne bisimilah. Mu ne ko kon fama saraabu ko looy naan, ndax yow fresh yaa ngay naan wala yooyu? Mu ne ko déedéet, bisimilah lay naan. Mu ne ko cuqatu. Mu ne ko kon fama libaasu ko looy sol, li sa colaay? Xale bi ne ko bisimilah. Ba mu waxee loolu rek su ma xarra may tan xale bi daal di rot daal di dee. Nee na ko bisimilah yi lekkam, bisimilah yi naanam, bisimilah yi sa solaay, waaye doo gudd fan de. Xale bi daal di rot daal di dee. Abu Yazid fi ne jaaxle na ndax xamul kan ma ko war a tontu. Mu toog rek dégg sawtu kàddu gu bee ko ci kaw, am lu wax ak moom ci tëjalaat ilaaya, kenn si dagg Yàlla yi, jaamam yi, ta ndawam yi ñoo wax ak moom, ñoo ne ko bismillahi rabaynaahu wa bil ilahiyati xalaqnaahu wa bi rahmaniyati rasaqnaahu wa rahimiyati arifnaahu. Mu ne ko kii ci bismillahi lañ ko yaree, ci ilahiyatu lañ ko bindee, ci rahmaniyatu lañ ko wasagalee, ci rahimiyatu lañ ko xamalee Yàlla. Moo tax wali la soxlatul lekk, naan na naan yu njëkkee, lekk na lekk yu njëkkee, du marate abadan, du xiifati abadan. Waaw, xam nga mar li lay xamal ne mën nga koy fàtte, ndax léeg-léeg nga mar ba si kam nga fàtte ne mar naa, nga xiif ba si kam fàtte ne jeex na. Kon nag buñ la waxee ne nit mën na naan weneen naan ba du marat, gëm ko juróom ndax xéwlu Yàlla. Seydina Daawuda alayhi salaam dafa ne yaa rabbi ayna ajiduka, fu mu lay fekk yow Yàlla? Su ma la bëggoon war misaal, su ma la bëggoon dàkk, fu ma lay fekk yow Yàlla? Musaa ko wax. Yàlla na ko utruk nafsaka wa ta'al, bàyyil sa bopp da nga ma daje, soo bàyyee sa bopp dikk ci man fekk ma fi. Luy loolu lan mooy baal sa bopp dikk ci man? Yàlla na ko yaani xib anha tajidni aqrabu ilayka minha, soo bàyyee sa bopp jëm ci man da nga ma fekk, waaye nag soo ma boolee lenn rek doo ma gis, ma réer la ma mër. Xam nga léeg-léeg nga dégg ñu ne xëy bu lu fàddu, déedéet, fàddu de yow yaa fàddu, waaye moom fàddu, xëy bu fan ñoom la ne ba tey. Xam nga waaw, xëy bu léegi lu fàddu, fàddu yow yaa fàddu, yow yaa tilim ba mënoo ko gis, mais bis boo seetee xam ne fàddu mu ngi fi, demul fenn, fa xëy bu noonu la ne ba tey, xëy bu du déplacé, fa noonu la ne. Xanaa ke yaa tilim ba doo gis, waaye xëy bu fàddu, bul ne xëy bu lu fàddu, yow yaa fàddu, bis bu sa fàddu di ñëw rek nga jàkkaarloo xëy bu. Moussa ne ko sa borom na ko soo ma bëggee jàkkaarloo baal àdduna, soo ko bay rek jënoog man, baal topp bànneex, soo ko baxee dajeeg man, baal tayal ci li la Yàlla digal, soo ko baxee dajeeg man. Te jamono bi laa gis loo xam ne borom xam-xam wax nañ ne képp ku koy jëfandikoo yaa ànd ak sa bakkan, mooy bëgg naa fi la bàyyi farata la gis. Am na ñoo xam ne guddi day naaf bu bët set, waaye julli farata xalaatuñ ko. Lu muy jëriñ balaa ngay maye doo fay sa bor, fayal ba pare doo ko maye kay. Waaw, Borom xam ne ñu wax na sax bokk na ci topp sab ba tey am na si tarixa nga dem ci sëriñ mu jox la tarixa nga di siikar suba ngoon, waaye yow sa yeneen dog yi sax moo la gënal sa tarixa bi, yow moo la gënal sa dogu tarixa bi. Yow booy siikar salaat bi yaa ngi koy patam patam bëgg mu gaaw jeex, soo paree téye yeneen di koj koj. Yow kanaa xam li ngay patam patam moo gën li ngay koj koj ala fa ala ay junni junni la ko gënee ak dog mu ma doon nag loolu la gën. Su fekkoon ne am na leneen lu ko gën konoon duñ jël loolu def ko ci tarixa bi. Kon ku ne na nga téye farata doo ko mujjee naafila. Naafila kenn du ko njëkkee, mujjee ko yàqu dara, bu la neex sa doo ko def ngëneel kap ci si ne. Laaj nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam nan lan mooy xaqiiqatul wilaaya. Yonent bi ne wilaaya daa am lu ñuy tuddee am lu ñuy tuddee xaas. Mu ne am gi ci aadama la bayee ko, suñu maam aadama ba ci Iisaa fa la tëjee, moom loolu la wax. Ñu ne ko kon xaas fan la? Mu ne xaas bi ci yonent bi la bayee ko ba si xatma bi, ki nga xam ne mooy xatma. Cheikh Tidiane nag mooy xatmul wilaayati, loolu borom daaru wax masaahibil xatmiya wal katmiya. Waaye xanaa kon dang ne kon borom daaru xanaa kon bokkul ci waliyu xaas yi, ndax yonent bi dafa ne mooy li bekk ci yonent bi ba si xatma bi fa la ko tëjee, te borom daaru ñëw ci gannaaw Cheikh Tidiane, kon xanaa kon bokkul ci. Ankay bokk na ci. Xam nga lan la? Waaw kay, Omar Ibnu Ali moo ñëw gannaaw Cheikh Tidiane, waaye roo Ali ga nag ñoo tomboo, ñoo doon morom. Waaw, ca Badar, ca aswatu Badar. Waaw, boobu moo tax mu bokk ci liste bi, waaye doo xam ne beneen bala. Waaw, beneen bala boobu tax yonent bi ne wilaaya gi bi xaas mooy bee ko ci yonent bi jëm ba ci xat mi. Waaye nag kooku balaa nga ci doo xaas googu dafa am 300 jikko yoo xam ne faw mu daje ci yow nga doog mën a bokk ci xaas bi, benn du ci màcc. Salaasi mi 300 jikko yoo xam ne dana daje ci yow nga doog bokk ci xaas bi, bu ci rëcc rek yàqule. Te 300 yooyu benn boo si am dugg aljana ndax la jana. Yonent bi mu ne 300 jikko yooyu benn bu ne ci yow rek nga dugg aljana. Yërmaane ga sa la bokk, bare ga sa la bokk, lawet ga sa la bokk. Borom daaru ko lawet la woon. Borom daaru ma gëdd, moo gëdd sama baay, moo gëdd sama sëriñ, doo ko dégg. Déedéet, amul abadan benn taarikat mënu ko wax ngir lawet la. Te wax nañu kaadal xalim an yakuna nabiyan, ki lawet daanaka tuuti ko doon mujj nekk yonent ndax lawet martaba bu rëy la. Kon loolu yëpp wax ci wilaaya. Mu ne nag ki ci ne dafa am ci xadara bu muy naani tamit xadara quds fa lay tëjee daal di bay ko daal di dikk. Xadara boobu nag ku laabu doo ci mën a dugg, faw nga laab doo cee mën a dugg. Xaraam na ci xolu aji janaaba mu dugg ci xadara ba, fekk setoo doo ci mën a dugg. Set sa nag la lay dimbal may ngaa nag seexul murabbi boo àndee sëriñ laab, ñu nag xam ne sëriñ bu ñu rusoo wax ne alaa ñoo moo di suñu sëriñ, su boobaa ñi ñàkk fulla, ndax sëriñ bu mel ne moom xamul kenn rawul ko ci Yàlla, kenn gënu xam yonent bi, kenn ëpp ko xam-xam, du àdduna du àllaaxira. Dañ ndamoo ne alaa ñoo moo di suñu sëriñ, dañ ko sagoo ba faw, danañ ko bu ngeen xëyee sax dañ ko wax, bu kenn ragal wax nañ ko ci alaa ñoo moo di suñu sëriñ. Omar Ibn Ali rek lañ yaakaar, soxluñ keneen. Buñ gisoon lu ko ëpp gaa yi dem, waaye gisuñ ko. Xam nga alaaj sëriñ tuuti ko amoon fulla, su gisoon ko raw alaaji moom foo ko fay ba dem seetu ko, waaye foo wër ba tas xamul ko raw alaaji moom. Hey, borom daaru jox ba tey
Bam dajee yonen Omar la, bam dajee yonen bi Omar la, del si Fuuta dem Omaro, feeñ fa Ndaama dem Omaro, déggi leen jiley xabiro, sàkku leen hadiya ju doy, yóbbu daaru ndax ñoo ca xëy, kuñ la Yàlla xëlëk danga xëy, yóbbu leen mburo tamaro. Xam ko sax taxul ma dawoy, xam ko sax taxul ma dawoy, xam ko sax taxul ma dawoy, xam ko sax loxo yi, xam ko sax taxul ma dawoy, xam ko sax taxul ma dawoy, daay bu tàkk tax ma dafay, taamu naa si muy sama lay, buñ dajee ëllëg xaw ma.
Jërëjëf. Te sëriñ boobu boo àndee ak moom lu ñuy tuddee maawul xëy la lay nandal. Borom daaru gaaw ci nan la ko. Waaw, maawul xëy alaaj baabu saaw rahmatullahi alayhi ba muy ñëw ci sëñ ma ndaw ngir jël tarixa, mu ñëw ñu ne gees gees da xol sat la gisuñ ndox. Góor gi ne ko tiimal ma jox la tarixa. Ndox piir mooy maawul xëy boobay ndox maawul xëy. Doomam jëw na ko Aliyu, mu ne ko bàyyi axasta tariqal qawmi saabitiya mumin bi isni li faaruqil xaqi wa baatili. Loolu la Ali wax, mooy xalifaam. Mu ne yow sama baay jël nga tariqa bi, yaa ngi ko jëlee ci tiim, waaye nag ndigal Alaaji ma ndaw ba tax Aliyu. Suñu man da koo jël laab ko ci maawul xëy bi. Soo xasee laab ci maawul xëy bi laab nga foofu la laab xem. Xam lu tax?
Xam nga tey mën ngay jàpp dem si jumaa ji julli ji, du jàpp, waaye mën nga julli ñu delloo ko ñàkk koy nangu. Soo laaboon duñ ko delloo. Waaye nag maawul xëy bi soo ko xasee def laab ci maawul xëy bi doo defat lu ñu la delloo, lépp dañ koy nangu. Waaw, boobay code pire mooy nga laab ci maawul xëy. Lan mooy maawul xëy? Maawul xëy Yàlla ci boppam moo ñu njëkk digal ne nañ fexe laab ci. Yaa ayyuha alladina amanu laa taqrabu salaata wa antum sukaara hatta taalamu ma taqulu wala junuban. Ba tey ci xatti ba lay dikk, illa abiri sabil, ci xatti ba lay dikk. Waaye nag laab googu naka la mën a nekkee? Bokk na ci mooy nga ànd ak seyxul murabbi, soo ko defee rek laab laab maawul xëy. Am na ku ñuy tuddee xaatim yi, moom dafa ne tawadda bi maa il xëy bi in kunta sa sirri wa illa tayammum bi saidi aw sax. Mu ne fexe laab maawul xëy bi, ndax maawul xëy moo raw ci lépp, mooy laab biir. Kon laab gi nga laab ci maawul xëy bi li la ko mën a may mooy nga ànd ak seyxul murabbi. Sëriñ ba nag moo xam mu ngi dund, moo xam yéen a dëkk, moo xam dëkkoo, su matee ci Yàlla rek mën la jëriñ doone dëkkoo leen te ñun dajee nañu ko. Te maawul xëy bi borom xam nañu wax ne si géeju jabaroot fa lay bayee ko, min bahaari jabarooti fa la maawul xëy bi da bayee ko. Foofu mooy rëbina ba fa lay bayee ko dikk min bahaari jabaroot. Su bayee ko jabaroot dafay ñëw ci mbalka riyaadatu malakoot, fa lay maawul xëy bi da taxaw. Soo bayee ko ñu jaar la ko saay bu raxmati, foofu lañ koy dawale nag mu daal di ñëw si riyaawul hidaaya, ñëw ci suuf ardu nufuusa, ñu daal di ko sédd la gaa yi nag daal di kaj kaj daal dajeeg moom. Foofu la maawul xëy bi daal di jaar. Dañ ne nag am nañu bind ci téere ne nit ki mënul loo koy defal te joxul la tur, dàq naa ko jooju. Suñu ndaw laabal na nit te joxul ko kurus, borom daaru laabal na nit te bind, borom daaru laabal na nit fa laa jëm si. Waaw, ko alaa yow ndaw mën a laabal. Xam nga da ngay dégg nit ñi ne boo nee lësam sa xel dem Daaru Salaam, ma leeral lu tax du daaru kese ko am de, déedéet, yeneen kër yi am nañu ko. Waaye borom daaru tajaliyaat gi mu ci am lañ amul. Muy benn ci borom daaru, njabootam gi niñ ko fonkee la ko kenn fonkeewul, loolu tax nit ñëw na liggéeyal sëriñ ba wàcc, fekk mu ngi tëdd, mu ne ko turu nangam lay wax laa bëgg. Fi mu tëdd ci la dafa bëgg tiit wàccee tànk yi, ko laa xaw la foo déggee loolu. Te pourtant lam ko wax ñu bari moom lañuy di bind ci fu ne, waaye lu tax xormal gañ ko xormal moo tax ñi xam ci lu ci kenn xamul, loolu tax. Waaye ñëpp xam nañ du ñu rek ko sax, am na ñeneen ñu ko am, waaye fay du ñu ci am la ci kenn xamul. Sikri ka laxzami min haybati rabbi gaa tax tabarika boobu la xaas la ci am moo tax. Kon laab ci maawul xëy nañ dem ci borom daal. Waaye nag balaa nga laab ci maawul xëy bi faw sa bakkan nga jéem koy setal ci mboolem gàkk-gàkk, soo ko defee doo ci laab. Kon Omar a mar, Ahmadou ko nandal lum naan, imaam du sëñ ndaw naan. Waaw, Omar a mar, Ahmadou ko nandal lu mar ak ko nandal. Wax naa ki mar kan la, wax naa ko nandal kan la, li mar nag dama koy jugaale. Waaw, li sëñ ndaw naan, waaw, su ma firee ngeen xam ne kenn naan.
ألام قلبي في واقع سادة مصطفى كما أسيني بالقلوب كغاملي. الله ملاسي للمصون الحواتل كما سالف ريب الكنوز الأبادل.
Waaye def leen nii ñu mag Rasulullah Fa ama qalbi fi yawaaqi saadatin wa qad kuntu ansanan li xayrin wa qallatin fa arwa uami xayru xalqi wa naayil.
sallallahu alayhi wa sallam.
Aliou wax naa ki mar kan la, Omar Ibnu Ali. Wax naa ko ka nandal kan la, Ahmadou. La mar lan la? Aziz, ñoom ngeen di déglu fi ne, déglu leen.
Waqad kunta ansanan.
Nuyu naa Serigne Cheikh Omar Tamit.
Waqad kuntu ansanan.
Li tax bi ma yegsee ma ne ko na toog fii, sëru Seydi Hadji Omar Ndaw la, Serigne Cheikh Mamadou Mountakha la.
Waqad kuntu ansanan.
Yaayam mooy soxna maam Asu Ndaw di taw Cheikh Mahamadul Muntaxa. Yaayam mooy sama magu baay, ñu bokk ndey ak baay.
وقد كنت إنسانا.
Kon mag kilifa la, moo de suma kilifa jotaay bi, moo tax ma toogloo ko fii.
وقد كنت إنسانا.
Dafa am loo xam ne nag su lu ko nit ko joxee du baaxam, yaa ko xelloo tax.
Waaye def leen nii وقد كنت إنسانا.
Dama mos a dem benn xew ci sëñ Mansour Ndiaye, ñu toog mu jël si yaada lalal ma.
وقد كنت إنسانا.
Ma ne ko sëriñ bi bàyyil ma toog fi nit ñi toog, mu ne ma déedéet, gis nga borom jasineer yii, ma ne ko ah, mu ne lalul ma ko fi kenn, yow rek laa koy lalal, sama ma tax.
وقد كنت إنسانا.
Yow it fii du mu fi toogloo kenn, yow rek laa fi toogloo, sama ma tax.
وقد كنت إنسانا.
Bu dawul yow ku ñëw ma ne ko toogal fii mbaa fi fii moom man rek.
وقد كنت إنسانا.
Ma wax la beneen, nuyu naa daayira ahlu mahabbati, seen teew rafet na, nuyu naa ñëpp, gis naa ñëpp, nuyu naa leen, gën ngeen taaral jotaay bi, bàyyi ko ngeen ci leer dikk ci minallaahi jaan. Waaw, si yoon doo xam Yàlla dafa am jor sa tur beneen leetar loolu borom daaru indi, mais boo xoolee ni ko samaam tëggee nga xam ne moo xam Yàlla. Al ma'ruf lillahi lillahi leetar ba taxut imam, waaw, ba borom daaru bindoon taxut lillahi billahi keroog la faju baatin la du mu wax moo tax leetar boobu ah waaye borom daaru xam ni jàmm waaw kooku xam Yàlla. Billahi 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 ala ila allazi ja'ala sayyidina Muhammad xayra xalqihi min ajabin wa arab wa ja'alahu afsahu man wa'asa wa qatab. Muhammadun afsahu al-urbi wa ablaquhum. Muhammadun faaha bisidqi wa amthali wa ablaqa man arsala ila ab'adi wa aqrab wa ataahu alquran abyana alkutub. Laka alkitaabu wa qad basat balaqatuha balaqata albulaqa fi saa'iri alkalimi. Ahmaduhu wa ashhadu annahu laysa fi ahadiyatihi raybun muttasifan biljalaali la masila lahu wal hissi wal qudsi ya wahid. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammad abduhu wa rasuluhu ila kulli man ila aljaani aw ila al insi ittasab. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ila yawmi alfas'i wa tarab. Yawma tara nnaasa hum sar'a wa jaasiyatun lima bihim min al ahwali wa xusraani. Yawma rijaalu yuqaati'uuna niswatuhum yawma yashibu ka shaykhin kulla wildaani. Nafsi nafsi yawma qaalahu sufa fawattu amri ilayka xayra adnaani. Alayka mu'tamidan ilayka multajian yaa saafiha saafihina inda dayaani. Nasamahu Abdul Dayif Aljaani almurtaji maxfirata almanaani. Omaru najli cheikhihi Ali alxaafizi mufassiri saki. Naqaahuma rabbu min alxataaya bi fadlihi wa muslimi albaraya. Amma ba'du. Mbokk yi, fa asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mboolem koo xam ne rek teew na si jotaay bi, mu làq góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ki leen di nuyu sax daanaka jarul présenté, ndax ñi fi jaar présenté nañ ko. Di jiital ci nuyoo boobu nag maa ngi ndaw mi nga xam ne moo waral sama dikki fii ci Dakar, ndax su taxutoon ak moom gàmmu lañ ma fi gis, ndax gàmmu gàmmu la fi dikki. Te su ma nuyoo maa yi rek nuyu naa mboolem koo xam ne teew nga si jotaay bi, ndax ku teew yaa ngi teew ngir jëmmam ci, ndax moo
Woote lii. Gannaaw bi mu nuyoo maay, nuyu naa ki ma àndal.
Bis bi dafa alaa doomi, xam ngeen lu tax?
Cheikh Ibrahima.
Ki ma ànd ak ne taalibe Baay Ñas la, xamut ci man sago. Bi mu dikkee ba léegi moo ànd ak man, moom laa ànd dikk fii, mu ngi nii ñoo ànd dikk. Bi mu yegsee Dakar, ki nga xam ne moo jël taxi tàccu juma Waa Tiwaawan la. Bi mu juddoo maa Abdou Aziz Dabakh moo yóbbu xar mi ñu ko watee, Abdou Aziz lañ ko tuddee. Waaw, Abdou Aziz ma tàccu, ñu tuddee ko Dabakh, Dabakh joxe xar ma doon wóolu rek yaayam, ma ñëw si bis bi ànd ak taalibe Baay, ñu tuddee ko taalibe Baay. Kon ala doomu ne, waaye nag bu ala doom bi bu mag dikk gud déedéet, mais nag ala doom ku teew da nga bég. Fii ku fi teew da nga bég, boo dul julli sax da nga bég, ndax sa xol bi dana toj. Ku teew da nga bég. Dama jëli la nga ne taalibe borom daaru, waaye boo dee tijaan da nga bég, soo jokkul ci tariqa boo dee jullit da nga bég, ba doon yéefar sa xol bi toj, tasar lay def incha allah. Dikk naa ngir Yàlla, ndax ñun Yàlla kot moo ñu jaral déplacé, loolu Yàlla matoo ko subhanahu wa taala. Ñun suñu bëri teg ñu ko keneen kur Yàlla, ndax kenn xat na ko kur borom bi subhanahu wa taala. Xejut ci jaam, xejut ci poosu jaam, xejut ci xaduna, ci Yàlla xej subhanahu wa taala. Dikk bi nag képp ku teew yaa ngi déglu tem. Tey indi naa tem nag, tem bu ma tem, indi naa tem boo xam ne ku déglu da nga dégg ci Seexu Tijaan loo mësu dégg. Ku déglu da nga déglu ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loo mësu dégg. Ku déglu daa la xamal góor goo xam ne da nga foog ne kook mostu dox si jamono tamit Omar Ibnu Ali. Waaw, benn bayit kot lay waxtaan. Borom daaru bayitam téere gaa yi lay tolloog, baatam buntu gaa yi lay tolloog, xarafam tolloog baytu gaa yi. Benn baytu Alaaji Omar day tolloog téere gaa yi wéy, ndax xam-xamu xóot xawaa mi doon olomi la ko Yàlla jox, xam-xamu xóot yi, te benn bayit kot ci lay wax, te su ma ko saraan ba suba du jeex. Loolay xam-xam moo tasaar lu gàtt taxam maanaam loolay xam-xam. Benn bayit kot ci lay ni ci programme bi. Waaye balaa may dugg ci bayit ba, dinaa leen xamal ne maahi lii mu taxawal, lii moo jara njëkkalante, lii moo jara njëkkalante, ndax lii am fay. Loo def lu fi amul fay, ci àdduna la xem. Lii Muslim la, mu'min la, sunniyu la, tijaaniyu la, aalim la, aarif la, aabid la, suufiyu la, mutahaqiqu bi awsaafi al ubudiya, mutaxalliqun bi axlaaq rububiya. Kii a mar bi mu maree fekk na fi sant yi, waaye kenn rek moo ko mën a nandal te mooy suru faaw yi, xëjut ci beneen sant. Déedéet, samaam fëggul ci buntu sant, su fëggoon ci buntu sant borom sant ba jox ko ba lam joxoon jeex, te borom daaru maram bi du jeex, xëjut ci kenn, yonent bi rek la xaj sallallahu alayhi wasallam. Kon wax naa ne ki markan la, ma wax leen ci kam mar te mooy yonent bi la maree lay tëjee. Ki mar Omar Ibnu Ali la, ci kam mar yonent bi la te mooy Ahmadu. Déglu moom moo ñu xamal ci kam maree kan la. Mu ne awwalu man kunta yaa qadiimu tuurisu masalu nuuri, ki Yàlla njëkk a feeñal ci masalu ilaahiya, ci kooku la maree. Xanaa kon da nga dégg ne kon yonent bi ni ngam Yàlla da koo feeñale ci masalu ilaahiya, xanaa kon Yàlla manqué na? Déedéet, ndax xam nañ lépp loo seegee ci mbir rek manqué am na fa, ba mooy bàyyee ko yonent bi ci Yàlla, manqué newu fi. Ndax tajaliyaat Yàlla def ba masarul noori gi feeñ ci, manqué dara ci moom subhanahu wa taala. Daa mel na nga jàkkaarloo seetu rek, seetu ci seetu bi dem ka newoon seetu bi yow la, waaye du yow ba léegi. Yow la, ndax boo xoolee sa bopp nga di gis, du yow, ndax boo ko mbañee du la dal. Moo tax bàyyee ko yonent bi ci Yàlla, bàyyee ko Muhammad ci Yàlla, noonu la mel. Ci la bàyyee ko, waaye daanaka ndax wàññiwul ci moom fi laa ndax soo la soxla bañu ko ëpp. Kon ki mar Ahmadu moo na la si daaju ma ndaw muy tagg ki ko nandal nag. Mu ne ahdastuhu taahiran wuddan tuallimu huudata saati. Yow Yàlla yaa jël Muhammad xamal ko wéetaay sa jëmm ji. Waaye bi ko Yàlla xamalee wéetaay jëmmam ji, nga xam ne mbuut la, kenn du fa xam ku dul yonent bi, moom dafa wëlbatiku da ko wéetal. Waxaadakal xayaaban wasa sumarin fi ruuhi wal jismi. Yaa waahid loolu borom daal wax. Mu ne Muhammad mi nga xam ne xamal nga ko wuudu saati, moo mujj da la wéetal. Waxadakal wudu xayaaban la wax wasa sumarin fi ruux yi daay dellu ci xayaaban, wa fil jismi dellu ci wasa sumarin. Mu ne yonent bi wéetal na Yàlla si ba dara xamagul, wéetal na Yàlla si ba lépp xamee. Ba dara xamagul moo fi noonu da ko wéetal, bi lépp xamee mu ne fi da ko wéetal, te ba léegi mu ngi wéetal Yàlla, demul mu ngi fi. Mu ne Muhammad moom nga xam ne nag ci Ahmadu nga laa maree, Li gaa yi bëggoon te mu jafe moom nga ko jagleel. May xasas taxaara bil muxtaari sabatana laylata najwaak. Waaw, gis nga ba mu jafee borom daaru mu ne sëñ moo ndaw mu ne yonent bi la ko Yàlla jagleel. Kon xasaayis ay jagleel la Yàlla jël jagleel ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bokk na ci jagleel yi nga xam ne Yàlla jagleel ko yonent bi te kenn du ci sikki sàkk, daw na ci tuuma, daw na ci lënt. Yónni gi ko Yàlla yónni mu matale si ñëpp, ndax ku dul moom mataloo, moom la yónni bi matale si ñëpp, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moom waxal la boppam ne law kaana Isa aw Muusa hayyan lam yasma illa tibaay. Mu ne Muusa ak Isa bu ñu dund dañ may topp. Kon moom wooteem dafa matale moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bokk na ci jagleel yi ko Yàlla defal, Yàlla ci boppam moo dëgërlu ci yonent bi, dëgërlu ci kenn ku dul Muhammad. Yonent bi la Yàlla mos a dëgërlu, dëgërlu gu mat sëkk, ba ni kii ku ko topp man nga topp, ku ko moy man nga moy, ku jël lim indi jël nga li ma la digal, ku fi bal lim indi ba nga li ma la digal. Wa ma ataakum rasul fa xusuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Yàlla ko dëggal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba Yàlla moo waxaat ba tey ne man yuti rasul faqad ataa Allah, ku topp yonent bi topp nga Yàlla. Yonent bi dëggal ko ba tey, Yàlla waxaat ko ba tey sax ci tegtal ne ku bëgg yonent bi bëgg nga Yàlla. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Yàlla mu ne soo ma bëggee bëggal yonent bi, soo bëggee yonent bi bëgg naa la. Waaye soo xas bëgg yonent bi dara baaxul, soo bëggee yonent bi lépp baax. Yonent bi waxal la boppam dëggal ay alquran yooyu. Yonent bi moo wax ne man ataani faqad ataa Allah, man Muhammad ku mu topp topp ko Yàlla. Waaye nag wa man asaani faqad asa Allah, ku mu moy moy nga Yàlla. Wa man ataa amiri, ki topp ki mu wuutu faqad ataani, topp nga ma. Wa man asa amiri, ki moy ki mu wuutu faqad asaani, mooy nga ma. Ba tey moom Muhammad moo waxaat ne innal janna, aljana de xaraamal nañ ko ci yonent yëpp. Ñu ne ah loolu yëpp de, mu ne lu may ma doom fa dugg, su ma duggee ñëpp dugg, su ma dugg kenn du dugg. Mu ne xeet yi xaraamal nañ ci ñoom aljana, lu may mu sama xeet dañ dugg, xeetu Muhammad bu dugg kenn du dugg. Kon alhamdulilah ñun ci xeet yi lañ bokk. Borom daal ñu dugal ci xeet yi. Wa awliyan kaafiran xiyaara ah boo may xeet moo ñu fi dugal. Muhammad la Yàlla jox ata may gu mag wala soo ko yontee rabbuka, moom la ko Yàlla jox. Muhammad la Yàlla jox mbalka kawsara inna ataynaaka, moom la ko Yàlla jox. Muhammad la Yàlla jox maqaamal mahmud, asa an yab'asa rabbuka maqaaman mahmudan, moom la ko Yàlla jox. Moom la Yàlla jox li gën a riche mu'jiza gi raw ci moo ci te mooy alquran. Waaye nag bi ko Yàlla joxee mu'jiza gi raw ci mu'jiza yi, dafa jox borom daaru karaama gi raw ci karaama te mooy waaxilu alquran. Waaw, mu'jiza gi raw ci mu'jiza yi, karaama gi raw ci karaama yi. Ndax ki mu doon tax ki nga doon lépp lu mu yoroon da koy doon. Ndax gars yi dañoo ñaan Yàlla, ki ne yow Yàlla may ma ma doon Ibrahima. Borom daaru ne teg, xam ne Ibrahima baax na waaye dajalul lépp. Ki ne naa doon Moussa, borom daaru ne teg. Képp kuñ xalaat ci ñun ci ñaan Yàlla doon ko, borom daaru mu ne wa kullu ma kunta tuuti ayibatu su'aalu habbi yaa ma doon.